Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Tey nag ñu ngi fii ci Cité Damel, ci kër Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Cheikh Baye Ndiaye nag, bu ñu ko waxee, xel yépp dem ci ñaan Yàlla, waaye Cheikh Baye Ndiaye, bu ñu ko waxee, xel yi dem ci social. Cheikh Baye Ndiaye, bu ñu ko waxee, xel yi dem ci li nga xamante ni mooy jinne. Cheikh Baye Ndiaye nag nekk kilifa goo xamante ni Yàlla dogal na mi ngi dem dëkk yu bëree bëree bëri ci àdduna bi, moo xam ci dëkki Europe bi, moo xam ci dëkki naar yi, waaye di jëflante ak doomu aadama yi li nga xamante ni mooy faj aajo. Tey nag mbokk yi seetaan, bëgg naa ngeen xam ne képp ku bëgg xaalis, teewul émission bi da nga bàyyi ko xel te xam ne moom tey dana maye secret li nga xamante ni mooy xaalis. Kon ku bëgg xaalis rek, teewlu tuuti ci biir waxtaan wi, danañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Cheikh Baye Ndiaye, ñoo ngi lay ziar di la nuyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi leen wax bismillah seen kër, seen mbokk, seen xarit Cheikh Baye Ndiaye, guide spirituel, borom solution, the ambassador of peace and love, the guide moral, action humanitaire pour le développement et la culture du Sénégal. Di leen wax bismillah, dégg di xaar sa laaj yi ngir ñu ñëw tey waxtaan waxtaan bu am solo boo xamante ni askan bi yëpp yaakaar nañ ne danañ ci kontaan, incha Allahu taala.
Cheikh Baye Ndiaye, laata waxtaan wi, damaa bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni jot naa ay yóbbante ci internet bi, parce que doomu aadama yu bëri jàpp nañ ne Cheikh Baye Ndiaye ñaanu xaalis la gën a man. Ñoo ne Cheikh Baye Ndiaye, boo tëju woon baa nga banque baa nga gën a ñàkk ci àdduna bi, bu la ñaanalee wala nga jot ko téléphone mu wax la defal nangam sàngam nga am xaalis. Est-ce que loolu am na? Ñaanu xaalis nga gën a mën wala am nga leneen loo xamante ni mën nga ko lu dul ñaanu xaalis kese? Parce que nit ñi tamit ci xaalis rek lañ lay bàkkee.
Non, alhamdulilah, man moom lu ma mën ci wàllu càngat moom bëri na, waaye càngatu xaalis moom damay faral di ko wax sama spécialité la, ndax nit ku nekk dafa am lu koy Yàlla di may, ndaxte doomu aadama dafa am loo xamante ni moom moo koy tëj ba tax munu am dara. Buy wut dara du ko am, wala bu ko amee mu rëcc ko. Comme Cheikh Baye Niang nag, spécialité am dëgg nag ci wàllu alal la, te ku ne alal nag xam ne àdduna bi nit mënu fee dund te amoo xaalis. Loolu ku nekk xam na ko. Dañuy seen saxaaba bu tedd ba Seydina Ali karamallahu wajhu daf doon wax ne mi ne ñàkk su nekkee góor Yàlla, bu nekkoon góor Yàlla dinaa ko war ba xam fu mu nekk, ma fekk ko fa faagaagal ko. Ndaxte dayo bi mu xam ñàkk, dayo bu mu am ci société bi, bëri na agression yi ngay gis, noonoonte bi ngay gis sax, nit sax keñaan sax ñàkk da koy sabab si nit. Te loolu ñu bëri bàyyiwoon ci xel, ndaxte doomu aadama di xëy di wut du am rek, bu yàggee xolom bi dafay soxor. Loolu dafay bëri lu muy def société bi. Moom nag xikma boobu, sagesse boobu la ko Yàlla may, moo tax mi ne ñàkk bu nekkoon góor Yàlla dina ko wër ba gis ko fu mu nekk mu faagaagal ko, ndax xam na ñàkk problème bi muy indi société bi. Ku nekk xam na Sénégal bii nii, problème yu ëpp yu am su société bi ñàkk ko waral. Nit ñee ko nangu te wax rek, mais ñàkk lim créé société bi, parce que ñàkk da nga gis nit sax am dara di si jaay nit doole. Loolu ñàkk daf koy waral. Nit ñi amuñ doole, da nga gis beew bi dafay bëri si biir dëkk bi, jaayante doole bi, parloo bi dafa bëri si biir dëkk bi. Yooyu yëpp ñàkk daf koy waral, parce que ku ci nekk de yaa ngi bëgg su ma amee keneen du am, man maa war a avancer, keneen du avancer. Comme ñàkk li muy war a société dafa bëri nag. Waaye alal bu gën a gaaw nag moom mooy alal lew boo xamante ni alalu jinne la, waaye buñ ko waxee jinne yoo xam ne ay jullit lañ, moom la ñuy jëflanteeg, mën nañ laa jox alal boo xamante ni doo si am bakkaar, te doo jaral ngay dem di nekk ay franc-maçon wala ay góor jigéen ak wala politiciens yoo xamante ni lépp luñ la wax du dëgg. Mën ngaa am alal incha Allah. Képp koo xamante ni am na si yaakaar su si jëflante ak ñun si kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko defal tawfiq ak taysir si loolu si kàttanu Yàlla.
Mbokk mi, yow mi seetaan, jëlal numéro téléphone ki nga xamante ni mooy Cheikh Baye Ndiaye, guide spirituel, borom solution: 77 972 00 00, 77 972 00 00. Jamono yi ñuy wax ak yéen, sëriñ bi ñibbisi na ci tukki bi, mi ngi fii ci réewu Ndakaaru, ci Cité Damel. Waaye sëriñ bi, ci ñàkk googu la ñuy dese ni wax ci ba ci kanam. Léeg-léeg lan mooy waral doomu aadama di ñàkk? Parce que dañuy dégg léeg-léeg ci yenn sëriñ ñu naan nit biddiw la. Biddiw yooyu tamit bëgg nañ nga tojal ñu ko, wax ñu lan mooy tax nit di jekk-jekki rek juddu rek, Yàlla ne moom kii du am dara, du am dara ci àddunaam.
Waaw, alhamdulilah, nit biddiw la suñ ko waxee, doomu aadama dafa am loo xamante ne moom moo composé si moom, Yàlla moo ko def si ñun. Loolu nag foog nga xam luñ naan ilmu nujum, nga doog koo xam. Ilmu nujum moom moo lay xam loo taxawaay nit ki ak bidiwu nit ki, ndaxte nit dafa tënku si ñeenti mbir. Koo xamante ni bidiwam dafay nekk bidiwu ndox, Am na koo xamante ni biddiwam dafay nekk suuf. Am na koo xamante ni biddiwam dafay nekk ngelaw. Am na koo xamante ni biddiwam dafay nekk safara. Comme yii nii la nit taxawee. Comme nit mënoo ko defal dara te xamoo biddiwam. Biddiwam moom nga mën a xam defal ko ngir li koy jëriñ. Kii dafa soxla alal. Mun naa am alal bi Yàlla bindoon na ko si lawxul mahfuz. Lawxul mahfuz mooy balaa doomu aadama di judd, foofu la Yàlla di bindee li muy dogal si dégg daaj mi ne dana ko war a am si àddunaam. Foofu la Yàlla di bindee lépp. Mun naa am alal boobu mi ngi war a ñëw si moom, waaye dafa am fu mu takk. Loolu nag nga am sëriñ boo xamante ni sëriñ bu am leer la, bu xam baatin dëgg, moo ko mën a xëcc. Boobaa dafay xam biddiwam, da koy xëccal indil la ko. Moo xam tamit si wàllu kaaraange, si biddiw si ngay xamee nit kii nii lii la soxla, si ngay xamee kii nii dafa soxla kaaraange si dundam bi pour avancer, wala dafa soxla wërsëg pour avancer, parce que dafa am nit yoo xamante ne dafa am na lu leen ñu tënk pour jox leen alal. Am na koo xam ne ñàkk kaaraange moo tax mënut a am alal. Waaye yooyu yëpp si ngay xamee biddiwu nit ki, ndax nit dana takkanteeg nit, ñàkk xam biddiw moo tax nga dugg ci nit fay kamaj. Loolu gis nañ ko fi ba sonn. Ndaxte yow, exemple rek, boo nekkee sa biddiw bu nekkee safara, ndaw si nga xamante ne moom ngay dem di bëgganteeg biddiwam nekk ndox, ku nekk xam ne ne ndox ak safara àndul, dafay fay. Boo amoon nekkal multimilliardaire, amal lu nekk, amal tur, soo amoon tur wala nga am bayra wala nga nekk kuñ xam, soo duggee ci moom sa mbir dafay fay. Nekku ne ndaw si moo bon, ayut gaaf, da ngaa dem duggante koo xamante ni seen biddiw méngoowut. Noonu la demee nag. Da ngay ànd ak koo xamante ni sa biddiw dafay ànd ak moom. Kii biddiwam bu nekkee safara ak ndox àndut, kii biddiwam ngelaw la, ngelaw ak suuf ku nekk xam ne ne ànd na. Kooku moom yooyu yëpp am na. Loolu nag si ngay xamee tabia nit ki, si ngay xamee nit ki ak lan nga koy defaral. Comme biddiw moom mooy nit kii seet sax foofu, si loolu lay mën a sukkandiku pour xam li muy defal kii mu jëriñ ko, mu defal ko ko si kàttanu Yàlla.
Waaye sëriñ bi, fan yee passé dañoo gis ci internet bi. Boobaak léegi war naa def 5 weer. Benn femme boo xamante ni mi ngi nekk ci réew mu ñuy wax Singapour. Mu ne dafa amoon problème bañ àtte ko ba war koo tëj 10 ati kaso. Bi mu déggantee ak yow, nga ne ko dinaa la génnee ca kaso ba. Te nee na moom li ko jaaxal mooy fexe nga ba mu génn kaso ca àpp ba nga ko waxoon, te joxoo ko saafara, joxoo ko mu takk, joxoo ko mu naan. Mais xanaa da ngay confirmer ne yaay borom jinne yi.
Waaw, alhamdulilah, jinne moom lu ñu ci yor dafa bëri. Ñu ngi si jëflanteeg lu toll 1129. Waaw, loolu wax naa ko, dinaa si indi ay révélation yu bëri yoo xamante ne ay jëf la ak liggéey yi ma cay def si biti. Loolu rek nga wax si ndaw soos, dama la si jox benn misaal rek, ndaxte sama moom loolu daf ko mos a arrivé. Mu dem États-Unis, moom bokk na si sëriñ Sénégal ñu njëkk dem Amérique di yaatal foofu faydatu tijaniya. Si ay années 80 ñu boole kaa benn waaye boo xamante ni ñag la, waa Ghana la, dafa rayoon nit foofu noonu, ñu def ko peine de mort, mu ëlbati affaire bi, peine de mort bi ñu annulé ko, te loolu lu raal la, te loolu sama maam def na ko. Comme macha Allah, ñun dañuy ëlbati mbir, mbir dañ koy ëlbati. Loolu boo gisee dafa am gàllaaj yoo xam gàllaaj yi ëlbati mbir la tudd. Loolu mbir lum garaaw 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 ak dayo bi lu mu toll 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 toll, mën nga ko jël ëlbati ko, changé ko. Loolu nag foog nga am baatin bu leer, xam-xam boo xamante ni xam-xamu dëgg la. Bu ko defee si loolu ngay mën a ëlbatee mbir, ndax mbir dañ koy ëlbati.
Mbokk mi, yow miy seetaan, moo xam nga am jafe-jafe ci sa wàllu yaram, moo xam nga am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, moo xam nga am jafe-jafe ci sa wàllu àdduna wala sa àndandoo wala lu mën doon, boo bëggee mu faju, jëlal numéro téléphone bi nga xamante ni mooy Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Mi ngi nekk fii ci cité Damel, 77 972 00 00, 77 972 00 00. Numéro bi mooy daw noonu ci suufu baar bi. Waaye Cheikh bi, ñu waxtaan ci li nga xamante ni nag mooy jamono ji, mooy yàqu-yàqu. Da nga gis koo xamante ni day jaay bitik, yor magasin yu mag, yor ay millions, mais jékki-jékki alal ja di raaf, di raaf, di raaf ba du amati dara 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 dara. Sëñ bi, ku yàqule, gan gàllaaj la mën a jëfandikoo ba ay mbiram jugaat? Parce que réew mi ñu fi daanu bëri na actuellement 2020 bi ak 2019 bi ñu génn.
Xam nga dafa am ay nit yoo xamante ni nit ay gàllankoor rek la ñu am, te nit comme garab la. Garab dafa am bànqaas, am xob, am kii reen. Nit comme noonu la, reen bi ak garab bi ak bànqaas, lu koy màggal di ko dundal ndox la ak yiñ koy def di ko def ndax mu koy gën di dund tout le temps. Nit dafay soxla loolu. Xam nga damay faral di wax ne waa ji nga xamante ni moom moo defar ordinateur ba ñëpp di ko yéem mooy Bill Gates.
Yàlla moo njëkk a defar ordinateur si kaw suuf, mooy nit, tabia nit ki. Comme Bill Gates njëkkut a defar ordinateur. Ordinateur nag am na loo xamante ni moom moo koy yàq. Ku xam ordinateur di ko jëfandikoo xam na ko, comme muy virus. Virus boobu day dugg doomu aadama. Ñu ngi naan ay virus corona, virus Ebola, virus nangam. Virus yi dafa bëri. Virus yooyu, doomu aadama su aarul boppam nag am kaaraange, virus yooyu su ko duggee dafay yàq ay mbiram. Moom li ngay wax rek, nit dana commencé am dara, ñi dem ba ci biir gis lim amoon lépp perte na ko. Loolu ñàkk kaaraange daf koy waral, tëju tëju daf koy waral, àndal koo warta àndal tamit daf koy waral. Ndax loolu dafay am, da ngay gis ay kilifa yoo xamante ne meloon nañ lu nekk, mais dañoo toog rek seen mbir lépp ruus. Comme yii yëpp dafay taxaw taxawaay boobu. Nit da nga takk koo xam waroo ko takk. Bu ñu waxee takk koo xam waratu takk, du ay affaire de géer ak géewal, déedéet, du loolu. Mbir mi du foofu. Maanaam takk ki nga xamante ni moom la sa bidiw ànd ak sa rawxaan àndal. Wax ji foofu la. Géer ak géewal loolu amul si Alxuraan. Ay wax yoo xam nit yee ko créé rek pour di sonal yéen nit yi, di leen xeeb. Mais buñ ne nit warta takk diw, loolu mooy yow sa rawxaan da ngaa war a xool koo xamante ni sa rawxaan dafa méngoo sa rawxaan. Même si wàllu liggéey sax, am na liggéey boo xamante ni moom moo la jig, boo koy def da ngay am xaalis. Am na liggéey boo xam jigul la. Gis nga, àdduna dafa doy waar, secret dafa am. Ñu koy wax ñu bëri xamuñ ko. Loolu nag foo nit xam ko, foo nga xam borom baatin moo la mën a xamal loolu. Am na koo xam soo àndalee moom sa mbir dara du si baax. Léeg-léeg daf lay dal. Léeg-léeg yow mii nii nga am xarit boo xamante nii ba nga commencé xamante moom, sa mbir yi nu mu daan doxee du ko doxee. Loolu dafay am, mais am na xarit yoo xam booy ànd ak ñoom sa mbir di gën a yokk. Comme doomu aadama dañoo ñëw si àdduna bi fii pour yokk, waaye ñëw fi pour wàññeeku. Yàlla indi bu mu ñu indi fii pour yokk la, waaye du pour wàññeeku. Képp koo xamante ne gis nga ne booy dem yaa ngi commencé wàññeeku, taxawal nga xool sa entourage, xoolal ñi ngay àndal, xoolal ñi ngay nekkal. Loolu nag foog nga am borom baatin mu xoolal la ko. Su la ko xoolee dina xam kat lii moom mooy cause bi. Bu ko defee da ngay dem si cause bi rek nga dindi ko mu jeex, nga continuer avancer. Loolu kese la.
Cheikh Baye Ndiaye, ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy wàllum fal doomu aadama, parce que dañu gis ci réewi Afrique yi lu mel ne Côte d'Ivoire gi nga tudd léegi ak Ghana ak Nigéria, ñett dëkk yooyu nekk dëkk yoo xam te yeb nga leen lool, miin nga leen lool, miin nañ la sax laay wax, ndax ñu bëri ca état ba dañuy jëflanteeg sa jëmm ji ca ministère yi nga leen di ñaanal. Wàllum fal doomu aadama, Cheikh Baye Ndiaye, dégg naa kenn mënu la fa ci réew mi mooy fal doomu aadama. Am na ñoo jëflanteel ci wàllu ñaan Sénégal, mais ndax état Sénégal bi am na ñoo fi jëflanteel, moo xam opposant bi, wàllu fal doomu aadama, Cheikh Baye Ndiaye, ci lañ bëgg nga ñëw wax ñu sa secret ci fal doomu aadama lan la.
Wàllu fal moom ak samp, amul kenn ku ma ko dàq ci àdduna. Su ma neexee ma taxaw ma yëkkati sama loxo, du ndamu. Dafa am loo xam ne Yàlla su la ko mayee, loolu ay xéewal la, da nga koy santee suñu borom. Ndax Yàlla moo wax si Alquran ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla su la mayee ay xéewal, del wane ni Yàlla daf maa may xel ndax mu dollil la. Comme ñun chaque jour si loolu la ñu taxawee. Gis nga, nit dañ koy samp. Fal ak samp benn la. Mooy nga bëgg a jël nit samp ko si bërëb, moo xam politicien la, bëgg a nekk poste nangam, nga fexe ba fal ko, samp ko mu nekk ko. Nit koo xamante ni dafa bëgg a taxaw nekk directeur nangam, nga fexe ba samp ko. Nit dafa nekk artiste, bëgg nit ñëpp dégg ko, nga fexe taxaw ba samp ko. Yii yëpp nag foog nga nekk sëriñ boo xamante ni sëriñ bu xam baatin dëgg nga mën a sampee, doo kaa mën. Ndax samp am na samp yoo xamante ne buñ ko defee, am na yoo xamante ni benn dañ koy def si benn garabu daqaar. Dégg nga, pour sam waaw, daqaar lañ koy def. Buñ ko defee da nga saf nit ñi, saf àdduna. Wax jeex nekk rek, nit ñi mënuñoo nekk di la wax de, waaye da nga saf àdduna. Képp ku la gis rek da nga ko saf. Te àdduna nag loolu moo gën a ëpp solo. Boo ko safee loo si garabu daqaar ba pare, am na loo xamante ni da nga koy liggéey si guy nga koy def. Te ku nekk xam na ne guy kenn ñemewul ko. Wax jeex nekk rek, am na ñoo xam soo leen di joxoon ay milliards ne leen daaneel garab guy gi, duñ ko daane mukk mukk, daanu faatu la, ndax guy affaire jinne la. Bëri na nag lu ñuy samp nuñ nag. Gis nga garabu guy ni muy màggee di njool di dem si kaw ba pare na di tontoo di wàcc, noonu lañ lay sampee. Comme loolu ay secret yoo xam baatin la, Yàlla moo ñu ko may. Képp koo xamante ni bugg na see samp si yi ma wax, boo si jëflantee ak ñun, incha allahu taala danañ la si defal yooyu si kàttanu Yàlla, da nga samp. Te gannaaw boo sampoo kenn du ci mën dara, ndax am na ay kilifa yoo xamante ni si biti ak fii ñu ngi jëflantee ñoom ci loolu di leen samp, te Yàlla mu ngi si defal ndam, alhamdulillah.
Ñu gis ne li nga xamante ni mooy 2002, ñi ngi jaale ki nga xamante ni mooy Pape Bouba Diop, di ñaan Yàlla suñu borom xare ko àjjana. Ci loolu la ñuy sukkandikoo waxtaan ci 2002. Gisoon nañ ci footballeur bu mag boo xamante ni équipe nationale mën naa ne kenn ëpp ko foon bayre, waaye jamono jooju fu mu masaan taxaw rek danaan moom ki koy ñaanal xale la.
Muy Cheikh Baye Ndiaye, te boobu jamono jooju xam naa gën nga fee nekk ndaw. Du ñu tudd nag benn tur, waaye ñiy seetaan te yàgg seetaan télévision yi xam nañ Cheikh Baye Ndiaye moom mu doon wax moo nekk nii. Waaye Cheikh bi, diggante boobu nga jàngaat fi, yokkaat fi sa xam-xam, dem ci dëkk Afrique yi, yokkaat sa xam-xam ci wàllu sunguf, yokkaat fi sa xam-xam ci wàllu reen, yokkaat fi sa xam-xam ci wàllu jat. Naam, Alxuraan moom ba ngay ndaw nga ko mokkal waaj ko. Sëñ bi, lan ngay ñëwaat ci li nga xamante ne mooy actualité, li xew barki Demba Ndiaye, muy décès Pape Bouba Diop bi? Dañuy gis ne léegi ndaw ñi rek ñooy faatu.
Waaw, ma ñëw sa question bu njëkk rek, mu nekk lu am solo li nga xamante ni jëflante bi nga xamante ni ñu ngi koy jëflante ak jaamu Yàlla yi lu yàgg la. Mun na am nit ñi dañu si doog a xam si benn at yi passé wala 2 at. Mun nañ ne def nañ si expérience lu toll ay 18 ans wala 20 ans, di génn di dem ba ñuy nekk xale bu ndaw, xale bu tuuti. Gannaaw bañ ko doonee nag, ñi dem wuti xam-xam, ndax xam-xam du doy. Boo boolee li fi maam bàyyi, li fi bàyyi bàyyi, da ngay dem yokkaat ci xam-xam. Tukki nañ fu nekk ci àdduna bi, dem nañ ba ay Inde, ba ay Malaisie, ba ay Singapour, di jëli xam-xam yooyu di ko boole ak lañ xam. Ndax boo wootee ne yaay borom solution, xam nga ne àdduna dañ la wuy si, te àdduna bu la wuy see ne war ngaa dëggal sa bopp pour wane li nga xamante ni si nga woo àdduna bi, pour buñ génnee képp ku gis ne jëflante naa borom solution rek, xolam dana sedd. Macha Allah, loolu ñu yàgg ci nekk ci nag. Génn bi nga xamante ni ñu ngi koy génn sax di ko waxantee jaam Yàlla yi, boobu dañoo amagut ndigal pour génn. Mais gannaaw bañ amee ndigal, ndigal ko jógee suñu borom, loolu moo waral génn bi ñuy génn. Ndax yàgg nañ di tedd te kenn xamuñu si écran yi nii. Comme écran taxul ñuy génn, ñun bëgg a siiw wala taxul ñuy génn, dañoo siiw balaa écran. Alhamdulillah, loolu ñu ngi siy sant Yàlla.
Ci yow laa déggee tamit nga ne woon sëriñ bu amul xaalis mënta ñaanal kenn ba mu tijji ko, ak sëriñ bu dul tukki tamit mënta ñaanal nit mu voyage. Li ngay voyage moo tax nga wax ko wala?
Waaw, xam nga, gis nga secret, gis nga dégg secret nit bala mu koy defal nit da koy njëkkee si boppam. Gis nga sénégalais nañ yeewu. Gis nga fii képp kuñ fi nax yow la neex.
Kon d'accord ci vaccin bi nga xamante ni war naa ñëw, ñu war koo essayer ci sénégalais yi?
Non, loolu du ma si d'accord, parce que vaccin bi ay nit ñoo ko defar, ay nit ñoo ko créé. Nit yooyu ñu ngi fi, am nañ xam-xam bi. Mais nag xam nga lobby boobu moo ñu ëpp doole. Mun naa am ñoo ñu ëpp xaalis. Ay nit yu bëri la yu am ay milliardaires, ay ñoom Bill Gates yi sax si lañ bokk. Mun naa am ñooñu seen i am si alal ñoo ñu ëpp doole. Ñu fexe ba créé benn lobby te xam ne àdduna bi lobby koy doxal. Côté boobu rek la ñuy waxee ne ñoom foofu la ñuy ëppee doole. Mais amaana ñun sëriñ si suñ booloo woon nekk benn say di yëkkatindoor di dóorandoor, comme de vaccin bi fii ñun ñoo koy defar. Ñoo koy defar jox ko askan bi, ñëpp utiliser ko, am si jàmm ak salaam. Ndax ñooñu li ñuy defaree ay vaccin du dara, yëpp si gàncax gi dañ ko jëlee.
Ñëwal ci sëriñ si dul tukki ba pare ne dañ lay defal nga tukki.
Waaw, ñi nga xamante ni dañuy woote woo mbir ne mën nañ ko, te mbir boobu ñuy wootee ñoom mënuñ koo am. Léegi loolu nit ki dam foofu moom moo war a am xelam. Gis nga fii képp kuñ fi nax yow la neex. Boo bëggee ñu nax la, yow yaa am sa ñàkk fayda wala sa ñàkk bopp, dem si koo xam ne dem si benn waay boo xamante ni mi ne la daf laa war a defal tukki. Laaj boo amoon fu la da laaj ko passeport am. Ban sëñ moo la fi ñeme génne passeport am tijji? Dafa war a am ay visa fees dell. Nga xam ne sëñ bi na mu tukki xam na lan mooy secret tukki. Même xaalis tamit noonu la. Sëriñ bi lay wax ne la mun na la defal cangat xaalis, demal këram. Soo demee këram da nga xam ndax kii tedd na wala du tedd, malgré ne tedd du dara. Yaa ngi dégg, Yàlla rek moo am, waaye mandarga la, misaal la. Gis nga nit lépp lu muy woote daf koo war a nuru, daf ko war a nekk. Waaye di woote dara ba pare boo dawee si nit ki fekk moo gën a pauvre wala amul dara. Yaa ngi dégg, di woote ne mën ngaa defal nit mu sanga nit mu am ay milliards, te boo demee këram laa xadarallah dara lu am njëriñ nekkut fa. Waxuñ ko pour xas ñooñu wala damay faral di wax sax ne gis nga sëriñ dëgg, ku xam baatin dëgg du si toroxlu. Loolu sénégalais yi yeewu ñi nga xam sénégalais fii ndeysaan dañoo nekk nit yoo xamante ni wallahi léeg-léeg dañ leen xool seen esprit sax, yow da nga leen yërëm ba da nga xam ne ay nit ñoo leen jël créer ay mbir def ko seen bopp yi ñu gëm ko. Gis nga sëriñ du si ay toroxlu di toroxal sa bopp. Donc loolu du sëriñ de, jotewut a sëriñ dara, du si tamit si dara bu bëri wala nangam. Gis nga sëriñ xam-xam la, xol la, leer la ak njub la bu nekk mooy xol. Yàlla xol bi la soxla. Comme li ngay natt foofu nekkul si sëriñ. Foogee ku toroxlu kooku moo mën a faj sa aajo yi, da ngay nax sa bopp. Da nga dem si sëriñ sax gis ko mu nekk sax nga ragal ko. Man dafa may dal, damay reetaan rek.
Am na ay ñoo xam ne dañuy ñëw fi, buñ duggee ne ni kii moom du ma ko ñeme, xaaral ma arrière ko nangam, kii bu ma ko joxoon benn 1 million wala fekk du loolu. Man fu may jëlee samay xaalis, bu ma bëggee xaalis guddi guddi ay mbir fëgg ma jox ma mbuus xaalis.
Ay jinne la koy
Ay jinne fëgg ma jox ma ay mbuus xaalis. Xaalis nu ma ko bëggee noonu laa koy amee. Xaalis laa la wax. Nit mënumaa tëj ci xaalis. Xaalis nu ma ko bëggee noonu laa koy amee. Loolu dama koy wax ci kaw. Comme loolu sekkara la, mi ngi fi. Bayre tamit noonu la mel. Kii lay waxal ne la sëriñ bu am bayre dëgg, boo demee ci moom da nga xam ndax kii am na bayre wala amul bayre. Du ndamu. Boo fa demee da nga xam ndax kii ni solo dafalee sa bayre. Te nit nag li njëkk ci moom nag mooy li muy wuti, bu ko demee mu fekk ko foofu. Mu feeñ ci kanamu nit ki, feeñ ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam.
Dinañ ñëw ci faatu faatu yi nga xamante ni dañoo ubbi groupe WhatsApp tuddee ko soppee Cheikh Baye Ndiaye. Danañ ci ñëw léegi, waaye balaa boobu ñu joxe numéro téléphone bi: 77 972 00 00, 77 972 00 00. Cheikh Baye Ndiaye borom solution guide spirituel mi ngi nekk fii ci Dakar, ci diwaanu fi nga xamante ni mooy Cité Damel. Waaye sëriñ bi, dañu gis ne faatu faatu yu bëri dañoo def ay groupe fans club ak ay moodu moodu tuddee ko soppee Cheikh Baye Ndiaye. Dama xamul nag lu tax ñu def ko, parce que Cheikh Baye Ndiaye ci wàllu këyit ak wàllu nationalité daf ciy ñaan. Tey jii ñu bëree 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 bëri am nañ këyit ci réewu France, Yàlla ak sa jëmm ji moo tax. Loolu moo tax ñu ubbi ko ci wàllu góor ñi. Waaye faatu faatu yi dañ la sopp wala faatu faatu yi daal nu mu demee noonu daal, gis nañ daal jigéen ñu bëree bëree bëri boo waxee ñu ne Cheikh Baye Ndiaye borom solution, te jigéen ñaara koy andi ci doomu aadama, moo tax bëgg nañ nga andi ci leeral.
Waaw, sopp mu ngi ci, waaye sopp bi du ñoom, Yàlla la. Dafa am looy def di ca nekk, yaa ngi dégg, bu ko defee Yàlla boole seen xol bi, te bëggante boobu ngir Yàlla la, leer gu jugee ko ci leer la, dégg nga. Te tamit, waaye tamit am na baatin. Gis nga àdduna bi lépp baatin la. Fii dara du neen. Boo jàppee ne lépp neen la, da ngay nax sa bopp. Yaa ngi joxe exemple rek si wàllu xaalis boobu lay doog a ñëw ba pare doog a ñëw si faat faat yooyu. Maa leen nuyu, ñoom xamante ne suñu soppale ñu ngi ñuy suivre fu nekk si àdduna bi, macha Allah, def ay groupe ak ay daayira di ñuy bëggee. Alhamdulilah, ñu ngi leen sant. Maa ngi ñëw si ñoom léegi ma wax ak ñoom. Mais si wàllu xaalis boobu lay ñëwaat tey. Gis nga secret dëgg da nga ko war a am. Te Yàlla daf na Malaisie bi nga xamante ni dama fay dem lu bëri, te ku nekk xam na ne Malaisie nu mu soree, da nga fa def 14 heures de temps vol pour doog a yegg Malaisie. Foog nga jël daf Sénégal 12 heures de temps dem Dubaï, wàcc Dubaï, jëlaat 7 heures de temps doog a dem Malaisie. Gis nga Malaisie, maa ngi fa xam ay nit yoo xamante ni tey yow boo nekkoon directeur entreprise léegi bu ko taxal benn entreprise, su ma bëggoon ñooñu financé la ay 200 millions, 300 millions, dañ la koy defal léegi. Noonu laa ko amee si ay artistes yoo xamante ne dafa am fu ma jaar ak ñoom si ay wàllu ñaan, ma dem ba téye leen. Tey boo nekkee artiste, moo bëggoon tey artiste bu gën a mag fii si dëkk bi, nga toog ak moom suba, nga toog ak moom, nga bokk si labelam. Gis nga sëriñ am na loo xam daf koy mën. Sëriñ dafa ñëw pour faciliter. Lu tax ambassadeur of peace and love bi dafa am lu ko junj. Te am na loo xam yu bëri dama koy def si suuf te kenn xamu ko. Comme sëriñ dafa war a taxaw taxawaaye, dafa war a nekk multidimensionnel. Multidimensionnel nekkul rek nga toog léegi-léegi rek téye kurus bi wala nanga, waaye foog nga xam àdduna bi, sekkare àdduna nu muy doxee. Sekkare àdduna tamit dafa am. Loolu foog nga xam ko, soo ko xamee Yàlla dina la dimbale. Comme nag ñi nga xamante ne tamit ñoo nekk Europe, Fatou Fati, macha Allah, ñu nekk Amérique, ñu nekk Australie, ñëpp am ñoo xamante ne xarit di soppe yi bëri nañ. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, ndax xam ne ñoom bëgg guñ ma bëgg rek, man maa leen bëgg, maa leen gën a raw ci bëgg gi ngeen bëgg, te bëgg bi ngir Yàlla la, ndax am na jëflante yu ma jëflante ak ñoom, ñu kontaan si kóllëre bi kii. Ndax li ñuy def nii, li may faral di wax rek, connaissance moo mu ëppal solo nit ki ñëw gu ñuy ñëw nga may jox xaalis. Ndax connaissance bi mu ngi may ubbil lu nekk ci àdduna bi, ñu ngi may boolee nit fu nekk ci àdduna bi ma fay dem. Dégg nga, comme loolu nag connaissance moo ñu ko may, du nit ki ñëw gu ñuy ñëw nga naan ko jox ma lii ma defal la lii wala nangam. Nekkuñ ci loolu. Waaye buñ defalee nit nag kat dana xam kat kii nii, ah man de war naa ko defal nangam. Moom mooy xool si xolam yëkkati dara jox ko sëñ bi. Loolu nag ay baatin la, ay leer la, foog nga xam ko doo ko mën.
Mbokk yi, dégg ngeen li Cheikh Baye Ndiaye borom solution guide spirituel leeral. Numéro bi mooy 77 972 00 00, 77 972 00 00. Numéro bi mooy daw noonu ci baaru écran bi, 77 972 00 00. Cheikh Baye Ndiaye mi ngi nekk fii Dakar, ci fi nga xamante ni moom mooy Cité Damel. Waaye Cheikh bi, ñu waxtaan ci coow li, parce que tamit duñ ñëw ci Cheikh Baye Ndiaye ba pare te duñ waxtaan ak moom ci li xew ci dëkk bi.
Football bi.
Football bi danañ ci wax. Mais Gaaw a dee bi, waaw, loolu ak question actualité bëgg naa tamit ñu waxtaan ci, waaye ñëwal ci football ba pare ñu soog a dugg ci coow loolu.
gaaw a dee bi. Waaw, xam nga da nga joxe exemple si football mi ki nga xamante ni mooy Pape Bouba Diop. Ñu ngi koy jaalee askanu sunu gaal yëpp te xam ne macha Allah bégal nañu ay guddi yu neex, bégal si képp kuy doomu Sénégal ak képp ku sax ku du doomu Sénégal, maanaam humanité bi yëpp la Pape Bouba Diop bégal si biyam boobu bi mu amal diggante France ak Sénégal. Man mi jamono bi may nekk Xaaxira di jàng sax, am na ñoo xamante ni niñ xamee Sénégal si biir Pape Bouba Diop boobu noonu. Boo ne Sénégal rek li ñu leen njëkk a wax Pape Bouba Diop wala ñu laa Xaggu Diouf, mooy ki def affaire teinte bi, moom lañ lay wax mooy El Hadj Diouf wala Pape Bouba Diop. Macha Allah, kon nga xam ne football lu am solo la si dëkk. Mi ngi yóbbu tur dëkk foo xamante ni sax mën na am gouvernement yi sax mënuñ koo liggéey mu yegg foofu. Comme na gouvernement yi respecté ñi nga xamante ni ñooy doomi sénégalais yiy jël di yóbbu drapeau Sénégal foo xamante ni ñoom mënuñ ko faa yóbbu. Man exemple laa ci rek, man dama yóbbu drapeau Sénégal foo amul benn njiit fii nii wala ministre bu ko fay yóbbu. Su ma neexee ma taxaw wax ko, ndax dinaa dem jëflante ni mu xam ne kii Sénégal la, kontaan si sénégalais yi. Léegi nag dee Pape Bouba Diop, dee ndogal Yàlla, ndogal day am, waaye am na ay cause ak sabab. Waaw, ki nga xamante ni dafay nekk star wala mu nekk ni koo xamante ni Yàlla daf koo teel a ubbi. Pape Bouba Diop boo xoolee biddiwam bu taxawee nii, maanaam si misère la mos a nekk. Dafa mosta kontaan. Mi ngi am xaalis waaye mosta kontaan. Loolu foog nga xam biddiw ni nga xam ko. Misère boobu si la nekk ba keroog mi dee. Waaw, moo tax loolu dafa mos a bàyyi xel. Am na ñoo xamante ni ci loolu lañ nekk, comme ni Pape Bouba Diop mel nii. Ñi ngi am àdduna, mais si misère lañ nekk. Danañ toog di ree, mais buñ jàkkaarloo, buñ tëjoo laqatu jooy. Comme loolu bu ko nit melee lii dal la, fexeel nga jokkoo Cheikh Baye Ndiaye borom solution, mu am fu mu la teg jaar la si yoon. Ndaxte bëri na ñuy dund comme moom li muy dund nii. Si misère la dee, waxuma feebar bi de, feebar bee mujj. Si misère, dundam bi yëpp misère la. Pape Bouba Diop biddiwam noonu la taxaw, dundam bi yëpp da koo misère ba xëy dee. Yàlla na si Yàlla musal.
Ci Yàlla musal. Waaye cheikh bi, ñu waxtaan ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Modou Kara Mbacké. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko nuyu suñu sëriñ bu baax boobu. Ñu gis na jamono ji coow li bëri na, ñi naan war naa samp camp, ñi naan warta samp camp. Lan moo ci sa xalaat, lan moo ci sa gis-gis en tant que chef religieux?
Waaw, li sama xalaat ak gis-gis mooy ne gis nga mbir bu xewee, ñun mbir bu ne taf xew dañ yëngal bagage yi, ñu xool ko zahiran wa baatinan, duñ ñëw tëb tëb rek di wax. Gis nga mbir mi, sëñ Modou Kara suñ kilifa la, kuñ nawloo la, te nekk n'importe qui si dëkk bi nii. Nañ waxante dëgg rek, du question fu mu juddoo ak fa mu bokk, waaye liggéeyam la. Maanaam taxawee na noonu. Ku nekk xam na ne instant bi du xale, du xale kenn de. Te liggéey bi muy def yàgg na ca. Waaye ak ànd ak liggéey bi la mu yàgg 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 yàgg, maanaam dafa am problème ak diggante ak état. Parce que am na ay sëriñ ñu baatin ñu xamal président bi na ko kii nii liyam lii nii tey 2024 problème bi, coow li 2024 moo jur lii yëpp. Ñu bëri xamuñ ko nag. Maanaam coow troisième mandat moo jur lii. Am na ñu ko xamal na ko kii nii 2024 tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a taxaw, bés boo taxawee ne da ngay samp troisième mandat, si ñu war a xeex ak yow daf sax coup d'état bi si moom si lay bokk, si milisam yi. Dégg nga li ma lay wax nii lu leer la de. Li ma lay wax nii kenn mënu kaa dindi. Lañ ko xamal borom réew mi, président bi, gars yi jug ne nañ gaaw tas mbir mi.
Kon yow jàpp nga ne Sëñ Modou Kara pion la boo xam daa pare pour sonal état.
Pion la kay. Léegi dañoo toog fi Sénégal, bàyyi nañ bàyyi naxante. Pion la pour état moom dof, pion la pour état, parce que tey àdduna xam nga tey mun nga nekk di def benn mbir pour Yàlla ak diine, mais da nga ciy dem ba ci biir dafay ëlbati ko. Tey saay-saay yi tey bëri na ñoo xamante ni tey suñ bëggoon yàq Sénégal fii nii tey mun nañ ko jaare sëñ Modou Kara, mun nañ ko jaaree sëñ Modou Kara. Tey affaire terroriste yi yëpp ngay dégg, buñ duggee si dëgg pour bu kaa yàq, genre ñu mel ni sëñ Modou Kara la ñuy jaare. Xamoo loolu li ma la wax nii, genre yu mel ni moom la. Du question ne Kara moom am na yéene bi, mais àdduna moo tollu foofu. Àdduna moo tollu foofu. Xam nga yii nii ba mu ko keree yàgg na, kenn waxu ci dara. Lu tax ñu xaar ba tey ñu doog cee wax? Comme am na lu tax.
Dañoo gëm ne seen 2024 bii nii, xam te 2024 bi dafa lëndëm, gëm loolu ne bu ñu demee war a laaj troisième mandat kii nii tey su ñuy indi problème si gu kiyam boobu noonu, état maanaam petit état boobu mu yor. Petit état la. Petit état la. Waaw, si biir état, état la si biir état. État la ci biir état. Léegi nag
Dégg ngeen li Cheikh Baye Ndiaye wax.
État la ci biir état, loolu moo am. Wax ji buñ ko làq-làqal. Wax ji buñ ko làq-làqal, état la ci biir état. État nag ci biir état nag danañ ci làqatoo diine, danañ ci làqatoo ab aw askan. Loolu dafay am, yàgg na am si àdduna. Yaa ngi dégg? Waaye ñi nga xamante ni nag ñooy doomu jullit di nekk ay murit, nañ dala tee xam ne mbir mi dafa jéggi loolu. Du affaire de murit wala tijaan wala nangam, affaire de état ak état la, petit état ak grand état la, affaire de petit état la ak grand état. Nañ si def ndànk bu baax. Tey man li ma koy conseil, seen waajur la, ku ma nawloo la, liggéeykat la, macha Allah. Li ma koy conseil tey, système bii nii mu créé nii, loolu doxatul si àdduna bi. Tey dañoo nekk si beneen àdduna. Tey mun nga dimbale ndaw ñi te doo créer comme genre yu mel nii. Tey lii amul ku la ko mën a layal. Wax jee fi nekk rek. Non, non, lii mënuñ ko lay. Ay année 2000, 2000 yooyu mën nañ koo lay parce que boobu àdduna bi ñi ñi yeewooguñ. Mais léegi lii nii ak ni mu xewee nii, ak ku dégg terrorisme xam ni mu mën a def ak nit ni mu fa mën a jaaree di def ay mouvement jaar foofu noonu joxe ay xaalis ak nangam nangam ay xew ci biir yëpp. Li ma lay wax nii laaw sekkaral te ragaluma ci dara. Fu ma neex la ma na ma fa nit ñi woo, fu ma neex na ma fa digg woo, ku mu mënta doon ragaluma, ndax li may wax man dama koo xam te am naa si ay lay yu wér ne petit état la bu bëgg a xeex ak grand état. Petit état bu bëgg a xeex ak grand état. Léegi nag man li ma koy ñaanal mooy na teg lépp ci suuf, mu dellu fi nga xamante ne foofu la yoonu ay maamam jaaroon, mooy taxawal ay daara alquran, taxawal ay juma, nit ñi di noddu di zikar, di noddu di zikar, di cant. Loolu mooy yoon bi.
Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, lamb ji loo ci wax? Ama def na vidéo ne nay nekk roi des arènes. Ñi ànd ak Modou Lo ñëpp ne nañ Modou Lo mooy continuer nekk roi des arènes. Yow loolu la moo ci sa gis-gis?
Waaw, li si sama gis-gis, première chose mooy ne làmb ji gars yi jàpp guñ date. Date bi lu tax munta am ak date bi bu amee arrangement wu kan lay am. Date bi moom nuñ koy gën di avancer si lay gën a nekkee arrangement Modou Lo. Nuñ koy gën a poussé. Mais bu ko jëlee léegi, booy bi dina ko daan. Man de bu ma doon conseil la, bu combat bi bu ñu ko taxawaloon si weer yi wala 2 weer yi wala 3 weer, 4 weer yi, da koy da lu luy tooy moom si moom lay jugee ko fii janvier. Moom ni muy gën a soree rek mu moo ko gënal, mais période bi baaxut ci moom. Waaw, loolu laa koy waxal.
Mbokk yi, ki ñuy dalaloon tey mooy Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Numéro téléphone am mooy 77 972 00 00, 77 972 00 00. Mi ngi nekk fii ci Dakar, Cité Damel. Sëriñ bi, sa kàddu gu mujj, looy ñaanal askan wi ak ban secret ngay may askan wi sori te bëgg dara?
Waaw, alhamdulilah. Li may ñaanal askan bi, képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe, moo xam bu mu mënta doon ak foo ñu mënta seetaanee ci àdduna bi, lu nekk boo may seetaan jamono boobu, loo yëg ci ay problème, bul hésiter, jëlal nga composé nga woo Cheikh Baye Ndiaye. Boo déglu sa seytaane wala sa jinne wala sa rab bi mi lay tere naa la doo xaaral nga déglu wala yi, non non, boo ko dégloo rek jëlal nga jéem a woote si numéro yi, mi ngi noonu. Wala bu fekkee yaa ngi fi Sénégal, nga ñëw këram, incha Allahu taala, mu jëflante yow si kàttanu Yàlla. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ab bitim réew du ñuy déglu, mun na am ñu nekk si ay jafe-jafe, kenn mun leen see génne. Bu ñu déggee lii, maa ngi leen may lii ñu faral di ko wax, nee nga mooy nañuy jàng ay astafurullah chaque jour, jàng ko 100 fois. Ndax yonent bi dafa wax ne képp kuy jàng astafurullah 100 fois chaque jour, bépp bàkkaar boo am fii ba ngoon, incha Allah, Yàlla da koy effacé. Te bëri na problème yoo xam ne bàkkaar moo koy waral. Beneen bi tamit, ñi jël di wax subhanallah wa bihamdihi, ñi koy wax 111 fois. Képp ko mën di ko def, lii amul lu ko gën a fort. Nañuy tudd Yàlla. Waxuma nag woowuma pour ñëpp nañ ñëw ci man, waaye am na koo xamante ni bu mënta ñëw ci man, na jël yii nii nga xamante ni maa ngi ko koy jox, mu koy jël di ci tudd Yàlla. Boo mënatu tudd Yàlla na, bu fekkee ay seytaane, raba, jinne jàpp nañ la ba jaamu Yàlla, ibaadaat yow mënatoo ko, si ngay doog a ñëw soxla Cheikh Baye Ndiaye, nga ñëw mu jëflante ak yow. Dégg nga? Comme nag maa ngi ñaax askanu sunu gaal, Surtout jeunesse bi, ñu gën a am fulla, gën a am gëm seen bopp, te ñu xam ne dëkk bi kat sunu avenir bi su ñun la nekk, sunu loxo. Dégg nga, bu avenir bi tey ñun buñ taxawalee ñu rafetal rek, ëllëg dëkk bi dana rafetal. Na nekk jeunesse boo xam jeunesse bu am conscience, comme li benn borom xam-xam di wax rek: wax ma sa ndaw tey, ma wax la sa ëllëgu réew. Ndaw tey nag mooy day nekk ñoo xamante ni dañuy xam liñ bëgg, xam fañ jëm, te ñu moytu di dugg si yoo xamante ni du nekk seen njëriñ, ndaxte problème yi si dëkk bi bëri nañ, te nañ respecté seeni waajur yi, respecté askan bi, respecté ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite, nekk suñu mag, nekk suñu baay. Comme di wax sénégalais yëpp, ñu ngi leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla wàccee jàmm Sénégal fii nii, ndax jàmm si la lépp xaj. Ndaxte musiba moom, nit ku ko yee fii nii, foog ne ñi ngi koy yeel yi ñoom ñoo si ëppale, yaa ngi nax sa bopp. Cheikh Baye Ndiaye, képp koo xamante ni yaa ngi ko yéene safaan, musiba, nga jàpp ne moom musiba bi moom moo ci ëppale, da ngay nax sa bopp. Képp koo xamante ni yaa ngi taxaw di ma xool di ma yéene musiba, musiba boobu xamal ne yow yaa ci ëppale, ndax suñ xol yi duñ ci yéene lenn lu dul lu baax jaamu Yàlla yi. Comme nañ fexe ñu rafetal, ñu fexe loolu mooy jëmale Sénégal kanam. Di ñaanal ñëpp jaamu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.